Wax ni l'histoire du prophète kenn du ko wax, ndax événement yi mu dund benn du ci événement. Gën na jafe noonu. Moo tax boo ne wàccu alxuraan événement la, ñu condamné la. Boo ne ñëw yonent bi événement la, ñu condamné la. Waaye yeneen yu dul yooyu boo ne événement la, ñu nangu ko. Mais yii kenn du ko nangu, ndax dafa ëpp loolu. Moo tax fokk ngay teqale bayna siirati wa taarix, mënul ñàkk. Bii dafa am intermédiaire, bii amul intermédiaire. Waaw. Te itam walillahi junuudu samawati wal ard, walillahi junuudu samawati wal ard. Gis nga Yàlla nee na régiment yi ci kaw mën a, régiment yi ci suuf mën a. Nee na yépp maa leen moom. Nga ragal malaaka, dégg nga ragal malaaka mu jël benn virus def loo ko lu raw li malaaka di def ci doomu aadama. Moo tax bu la nee régiment yi ci kaw mën a, régiment yi ci suuf mën a, li nga koy nangu mooy dangay xëy fekk muy nelawloo ay virus, ay virus xëy yee ca benn mu alak xeet. Walillahi junuudu samawati wal ard. Loo xam ni tuuti na ba bët du ko gis, mu def loo ko lu malaaka mënula def ci ay ravage. Moo tax boole fajoog ñaan farata la. Xam nga boole fajoog ñaan farata la. Am na ñoo xam ni ñaan rekk lañu gëm, gëmuñu faju. Am ñoo xam ni faju rekk lañu gëm, gëmuñu ñaan. Ñoo ñaari ñépp ci erreur lañu nekk. Foog nga boole ñaar. Dama am benn baay bu nekk ca Ndar, ñu di ko wax Maxtaar Njaay Ngaay. Mu ñëw seet si Sëriñ Babacar Sy. Ba muy génn, góor gi ni naa ko gunge. Ma gunge ko mu romb taalibe yu nekk ci ëtt bi. Mu ni ma gis nga ñii ci ëtt bi, am na ci ñoo xam ni li ñuy jaamu Yàlla dixième ba Sa papa mënatu ko. Wallahi. Mu ni ma moo tax ku leen jéggi def musiba. Mu ni ma xam nga lu leen sa papa rawee fi mu ne mooy lu ñu def nag ci jaamu Yàlla bala ko sunu boroom a recevoir ba te jaaree ci loxo. Mu ni ma loolu la leen ëppalee, waaye bu dul loolu mu ni ma lu ñu amul dañ ca doguwul. Mu ni ma bu ñu dog woon ci Yàlla alak àdduna bi sax dana ko def, waaye nañ ca déggoog moom nag. Waaw. Waaw. Mooy lu ngeen bëgg te amul da ngeen ca doguwul. Dañu wax ni nañu defal Sëriñ Babacar Sy jàkk. Am na tubaab bu nekk ca Tugal, moo doon chef de gouvernement booba, indépendance yi amagul. Mu joxe des instructions fermes ni bu jàkk ci am, joxe des instructions secrètes ci gouvernement général, koo ko jox gouvernement du Sénégal, ñu ni jàkk ji du am, waaye fokkit am ku leen couvrir. Mooy nañu wut 80 signature nit Yàlla, 40 Mauritanie, 40 Sénégal. Te fekk déposé naa dossier bi ba noppi. Bi signature yi jeexee, dañuy naqadal mag ñi, ni leen jàkka ji du am, ba ñoom ñépp ma yëg ci seen pas-pas yëq-yëq. Ma dajale leen ca Tiwaawan ni leen benn baat rekk laa leen di wax: ndax mas ngeen a dégg ñu tàgge sunu borom? Ñu ni ma déedéet. Ma ni fekk tàggewuñu ko, jàkka ji dana am. Waaw. Waaw. Jibril Gueye Samba Ngoone jóg taxaw ni sangu njolloor waxati na. Ni bu mu juddoo ba léegi mësuma dégg baat boobu la, bu ñu leen tàggewul Yàlla. Mu ni man day Jibril Gueye Samba Ngoone maa ngi koy soog a dégg. Waaw waaw.
Wallaay. Ma dem seeti gouverneur. Fekk mu ñaawal kanam nga lool bu ngo naka la agsi rek mu ni ma lan la. Ma ni ko négal ba ma agsi. Mu ni ma déet, dossier jàkk ji la moo la indi, maa ngi 80 signature yu ci opposé. Ma ni ko wante doo sëriñ. Mu mel na ko jaaxle. Ma ni ko xamuloo ni doo sëriñ, chef administration nga. Ma ni ko jox naa la dossier boo xam ni mi ngi ànd ak titre foncier, mi ngi ànd ak plan bu travaux publics approuvé. Ma ni ko sa signature rek lay laaj si, waaye sama wàllu Yàlla laajuma la ko. Waaw. Ah, ma gis kanam gi commencé di rafet. Ba mujj mu laajal ma tee, ñu defaral ma tee indi, mu laajal ma petit four, ñu jël petit four indil ma, ñu commencé waxtaan. Tuuti mu jël téléphone bi téléphoné commandant cercle, ni ko jox ko autorisation, génn naa ci bu moom ci kenn tuddati.